نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Mbégte nag ak joie toog ci sama plateau bi nga xamante tubaar fakàlla macha Allah, nee naa la yaa ñi rek moo ko def tubaar fakàlla ci weeru koor bu màgg bu sell bi. Tey nag dama dalal ndaanaan bi nga xamante ne ràññeeku na ci li mu nekk. Moom nag min na kër gi ndax fii këram la, tubaar fakàlla macha Allah. Mu ñu gën koo xam ci Gaydel. Gaydel nag nekk nit koo xamante ne nee naa la li muy wax lu ne day yeete, tubaar fakàlla. Tey nag moom laa dalal nag ci ndogu Sans Limites bi, Sans Limites TV. Tey Gaydel laa dalal tey. Gaydel, maa ngi lay nuyu.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre chaîne bii di Sans Limites. Am mbégte bu baax si ànd ak yow tey jotaay bi, macha Allah, di ziar képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel.
Gaydel, dafa mel ne ndogoo goo de.
Ndogaguma, waaye su ma ndogul nag ci laa daa ko wax de. Biir bu feesee du wax.
Ndeysaan.
Biir bu feesee moom damay toog rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bon, bu ma lekkul ci laa dàq wax.
Nooy dundee weeru koor gi?
Ah, comme ni koy ñëpp di dundee rek. Xam nga weeru koor moom daa nekk weeru tedd bu màgg, boo xam ne suñu borom da ciy yokk tuyaaba yi. Maanaam weeru promotion la. Par exemple loo def rek dañ la koy fulal, yokkal la ko. Borom dañ ne dama leen a wàcceel weer wi ngir mu nekk weer woo xam ne day yokk seen ragal Yàlla, ngir mu def ci yéen jeexital boo xam ne dina amaat leneen lu mu bàyyi ci yéen, loo xam ne luy dëgëral sag jaamu Yàlla lay doon, luy dëgëral sag jullit lay doon, macha Allah. Weeru tedd la, weeru màgg la, macha Allah. Maa ni ñu koy dundee rek bu ñëwee. Jaamu Yàlla, jaayante ci, macha Allah. Lépp loo xam ne war nañu ci it ñu nekk ca. Noonu rek lañ koy dundee, tabarkàlla.
Gaydel, wareefu weeru koor. Tey nit a ngi woor te du xam luy wareef bi.
Waaw, weeru koor moom weeru tedd la, weeru màgg la. C'est-à-dire lépp loo xam ne rek nit ki su ko defee, waru ko, da ko war a bàyyi. Wareefu jaamu Yàlla nag tënkuwul ci maanaam dafa am wareefu koor wala wareefu nekkul koor. Maanaam c'est-à-dire nekkul ne nit ki dafa war a jaamu Yàlla ci budul koor, bu dee koor, maanaam nit ki avant koor muy bañ a jaamu Yàlla, bu dee koor mu jaamu Yàlla.
koor rek
Jaamu Yàlla moom weer yëpp la. Yàlla moo ñu ko digal, ñu war koo def fu ñu toll. Waaye rikk nag bu dee dañoo bëgg a jël suñu àdduna tënk ko ci lan, tënk ñu ne ci weer wi lañ war a gën a mën a jaamu Yàlla, bu weer wi jeexee du ñu jaamu Yàlla. Kon ñun dañoo tënk suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu baree bari dañuy gis ne ci biir koor gi ngay gis xale yu jigéen ñi dañ koy sax def challenge, maanaam dañuy gis ñi dañuy sol ay iba, ay jàllaabe. Gis xale yu jigéen ñoo xam ne jàllaabe la ñuy sol, am ñoo xam ne dañuy def seen ay shooting pour préparer weeru koor wi. Premier jour dañuy dugal, dugg nañ ci weer wu tedd bi. Et pourtant loolu daf laa waroon avant koor gi di ñëw. Waaye dem nga jënd sa sijaada, mu jaral la nga jënd sa yére. Am na ñoo xam ne da leen di jaral ñu dem ba Lompul wala ñu dem foo xam ne désert ba dafay nekk, ñu def fa ay shooting pour lan? Pour waajal weeru koor wi. Ngelawaay yow waroo woon a xool naka ngay waajalee sa jaamu Yàlla pour bu duggee nga xool naka ngay dindee sa ay bàkkaar. Waaye loolu ñor la ci. Lii nit ñi di gis ci bët moo la ëppal importance li ngay jaamu Yàlla mu dugg ci sa ruu, jeex takk ci sa bopp. Am na ñoo xam ne fi mu ne lii nit ñi di gis moo leen ëppal importance loolu noonu. Ba daa mujj sax léegi weeru koor léegi ñu bari léegi folklore la, folklore, weeru folklore lañ ko def. Am na ñoo xam ne ñu ngi commencé, ñu ngi préparé premier jour bi. Nan lañ war a def, yan nan lañ war a dressé, nan lañ koy vidéowee, pour lenn rek moo leen ciy dugal pour nit ñi. Et pourtant dama koy wax sax à chaque fois. Ma ne sax nit ki dafa war di bàyyi xel, di moytandiku, comme par exemple saa yu ndogoo rek dugal statut. Lii laa ndogoo, lii laa nangam. Et pourtant am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne amuñu ko. Da nga leen war di bàyyi xel, da nga leen war di sóoraale foo toll. Sénégalais nag moo nekk loo xam ne lu mu def rek day bëgg nit yi gis ko. Et wane wu daf koo yomb. Bañ na ko benn appareil bu simple nii sax bu ko jëndoon day bëgg ñëpp xam ne jënd na ko. Ana lan moo ko waral? Mooy dañuy bëgg ñun lépp lu ñuy def rek mu fes ci kanamu doomu aadama yi. Dañuy bëgg lépp lu ñuy def rek nit ñi xam ko pour yokk suñu valeur. Et pourtant valeur li koy yokk moo jéggi loolu noonu. Nit ki pour mu am valeur loolu ci boppam la, mais nekkul ci ab matériel, nekkul ci lekk yu muy lekk. Am na ñoo xam ne Yàlla jox na leen loo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ci wàllu lekk. Et pourtant boo leen gisee daanaka sax simplicité bi ñuy àndal daf lay yéem. Et pourtant am nañ ko, mais dafa am leneen lu nekk ci seen biir. Am loo xam ne moom la ñuy tàggatee seen xol, moom la ñuy tàggatee seen ruu, moom la ñuy tàggatee seen jëmm. Ba lu baree baree bari ñu di ko bàyyi. Waaw, loolu nag moo am solo. Pour nga mën ko aussi nag ñu yar la. Yar la ci éducation boo xam ne éducation bu baax la. Bari na xale yoo xam ne dañuy màgg du ñu xam àdduna, dañ leen a yarut.
Dañuy màgg duñu mën a wax ak ku leen mag, dañ leen a yarul. Dañuy màgg duñu jëfandikoo bu sell, dañ leen a yarul. Dañuy màgg duñu xam nan lañ war a waxee, duñu am éducation. Képp ku ñu gis jàpp na ñoo la gën. Lu ñu am wane ko ci réseaux sociaux yi, dañ leen a yarul. Nit ki faaw ñu yar ko ngir mu mën a am éducation bi nga xam ne moo koy dimbali ci àddunaam ba mën a jëriñ. Waaw, bu dee nag yaruñu la, yu baree bari da nga ciy dugg te après lim lay jural ak loraange rek lay doon. Kon daal weeru koor weeru jaamu Yàlla la, weer wu tedd la, weer wu màgg la, du weeru folklore, du weer woo xam ne dañ ciy wanewu, waaye weer woo xam ne da ngaa war a yeesalaat sa bopp ci jaamu Yàlla la, weer woo xam ne da ngaa war a tàggataat sa bopp ci jaamu Yàlla, weer woo xam ne da ngaa war a dundaat ba ñëpp xam ne dund nga ci weer wu tedd.
Te la ngay wax ñi nga xamante ni ñoom, pour ñoom jaamu Yàlla weeru koor kese la. Weeru koor rek la ñuy jaamoo Yàlla.
Xam nga moo la maanaam loolu moom ñàkk xam la. Mooy li ma wax. Fi mu ne da ngay gis ne bu weeru koor ñëwee, ci lay sijaada yi gën a jare. Borom place yi jaay jàlla bi ci la ñu gën a jarale. Bañ na sax ba da ngay gis ñoo xam ne dañuy commandé ay jàllaay bëri, ndax lan? Événement la. Et pourtant sijaada dañ ko war a jënd bu dul koor. Kurus dañ ko war a yor bu dul koor. Sol yëre jot dañ ko war a def bu dul koor. Waaye dañ ko wutal àpp. Dañ ko wutal léegi benn weer woo xam ne moom lañ ko war a def. Bu weer woowu jeexee, duñ ko defati. Ba nga gis sax léegi da ngay gis ñu naan tëj saison, bu weer wu ñëwee, léegi du ma jaamu Yàlla, léegi weer wi moom du ma mën a dem ci appartement yi, du ma mën a def lenn loo xam ne neexul Yàlla. Léegi yow kon Yàlla da nga ko wutal weer wooy jaamu Yàlla, waaye weer yeneen weer yi moom da ngay def lu la neex. Kon yow yaa ngi wutal sa bopp limite ci suñu borom, yaa ngi wutal limite ci ki nga xam ne moo la sàkk. Te mu nekk bi mu la sàkkee ana la la digal nga jaamu ma. Waaye yow léegi da ngaa jàpp ne weeru koor bi nga ko war a jaamu, weeru koor jàlle dootoo ko jaamu. Loolu lañ def ci suñu bopp.
Tënk ko daal.
Waaw, loolu lañ def ci suñu bopp. Ba sax ñu baree bari loolu lañ def, tëj saison, tijji saison, nangam ak nangam. Ana lan moo ko waral? Moo jàpp nañ ne weer wi lañ war a tëj, moom lañ war a tijj. Bu weer wi jàllee lu ñu neex dañ koy def. Bu weer wi ñëwaatee nag ñu bàyyi liñ doon def lépp. Kon képp ku koy def rek nga bàyyi ko. Te xam ne Yàlla amul limite ci jaam bi. Yàlla moo ñu sàkk. Te bu ñu sàkkee lan la ñu digal mooy ñu ngir ñu jaamu ko. Jaamu googu nag daf laa war ci bu nekkee koor ak bu nekkul koor. Kon képp ku koy def rek, li am solo mooy nga moytundi ko te bàyyi ko bu baax a baax.
Gaydel, jigéen bu muuru. Jigéen bi nga xamante ne dafa sell.
Xam nga tey ñun Sénégal léegi, da nga gis sax léegi jigéen buy muuru dañuy wax ne ibaadu nga. Ibaadu mooy jaamu bi Yàlla. Ibaadu rahmaan. Booy muuru loolu lañ lay woowee. Waaye yow léegi ki la naan la yow ibaadu nga, moom xanaa daa nekkul ab jullit. Yow yaa ngi muuru. Am jigéen gu ñëw nekk jullit ni yow naan la ibaadu la. Ndax moom maanaam loolu ngay def da koo waru. Suñu boroom moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digalal sag njaboot ñu muuru, nga digal saw xeet ñu muuru. Kon muuraay dafa nekk loo xam ne farata la ci lislaam. Képp koo xam ne da ngaa seede baat yi, nga bokk ci yoonu lislaam di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, da ngaa war a muuru. Waaye léegi nag murid muuru gi léegi dafa am nuñ ko wutal ak parti boo xam ne wutaluñ leen ko. Ba sax léegi parfois booy muuru dañ lay découragé wuloo. Ñi ngay àndal dañ naan la ngaaka nga, bokkoo ci jamono ji. Soo amul gëm-gëm dëgg, daanaka da ngay ëlbatiku dem toppi leen. Parfois nga gis xale bu jigéen boo xam ne day bëgg lu baax, bëgg aw ci yoon bu baax, mais day ragal. Dafay jàpp ne boo ko engagé woo li mu bëgg du ko am. Et pourtant bu góorgóorloo xuus li mu bëgg da koy am. Waaye ana lan moo tax mu jàpp ne bu ca duggee du ko am? Gis na ne ñi muy àndal ak li ëpp ci àdduna bi, liy gën a fees ci bëtam mooy ak mbon. Ba tax day jàpp ne bu duggee ci lu baax li du ko bu foosee du mën a egg. Te li ma tax xam mooy ni nit ki di jaamoo Yàlla, ni nit ki di moyee Yàlla, wala ni nit ki di caaxaanee ba mu fees ci yaramam ba nga xam ne du gis lenn lu dul lu bon, noonu lay nit ki di jaamoo Yàlla ba nga xam ne jaamu Yàlla day fees ci yaramam ba nga xam ne dutul gis lenn lu baax. C'est-à-dire bu gisee lu bon day mel ne am mbalit ci moom, ndax Yàlla moo saf ci yaramam. Am na ñoo xam ne dañuy bon ba nga xam ne bu ñu gisee lu baax baa ñu dégg lu baax baa nit di leen wax lu baax, seen xel ci lu bon lay dem. Bu ñu gisoon léegi Gaydel di wax lu baax wala keneen di wax lu baax, dañuy sappe loolu. Parce que seeni nopp bëggatut a dégg lu baax. Ñooñu nga xam ne seeni xol dafa kaskewu ci jaamu Yàlla. Seeni bët dafa muuru ci gis leer. Léegi nag contraire bi noonu la demee. Nit ki ni muy day jaamu Yàlla Ba mujjantal gi daanaka xolam dootul gis lenn lu dul leer. Xolam dootul gis lenn lu dul suñu boroom subhanahu wa taala. Te wax naa ko ma ne ki ñu jàppee gumba mooy ki nga xam ne ay bëtam dafa gisul. Buy dox ñu jàpp ko, buy dox ab bant la ñuy jël. Ki ñu jàppee gumba mooy ki nga xam ne dañoo gis ne ay bëtam gisul. Buy dox bant la ñuy jël jox ko muy dox, wala kenn jàpp ci loxo bi pour yóbbu ko. Kooku du gumba de. Waaye gumba dëgg mooy ki nga xam ne dem na ba xolam mënatut a yëg lu baax. Dem na ba nga xam ne xolam mënatut a yëg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lii bët, lii gis du bët. Waaye lii gis moo gën a kawe bët. Lii gis moo gën a kawe bët. Xol bu lëndëm, xol bu mënatut a di bu mënatut a bëgg Yàlla. Xol bu moo xam ne mënatoo def lu baax ba mu saf ko, kooku mooy ki gumba. Yaa ngi gis Yàlla ak ni mu neexee, ak xemmem topp boobu ni mu la war a duggee. Nga fàtte lépp, fàtte loolu, topp lu bon. Kooku ana kan moo ko gën a gumba? Nga topp nag àdduna ak poñet mi. Jàpp ne day sax. Wax naa ko ma ne dundug doomu aadama dafa gàtt torop. Te àddina day ware. Te dee gi dafa gaaw. Te mbugulum Yàlla dafa tar. Te bàmmeel kenn du ko bokk, te suuf day naje. Ñun ñu ñëw ci àddina, jàpp ne duñu faatu. Xalaatuñ dee te bàyyiwuñ xel ñetti fani bàmmeel. Chaque jour Yàlla di ñu gën a wan boppam, teewul ñu di ko gën a moy. Jàpp nañ ne duñu faatu ba tax ñu jël àddina def ko kër. Waaye képp koo xam ne dangaa nelaw yeewu ne bëreet ci biir bàmmeel, di nga xam ne Yàlla rek moo mat a jàmm. Ni ñu néewalee doole nag dëgg ci biir àdduna, bis dina ñëw ñu yeewu ak borom dëgg ci biir suuf. Benn rendez-vous la boo xam ne kenn du ko faussé. Ak loo mën a def, rendez-vous boobu dina agsi. Du mbokk moo la ciy dimbali, du xarit moo la ciy dimbali, du baay moo la ciy dimbali. La am la anna jahannama min al jinnati wan naas. Yàlla moo wax ne giñ naa ne dinaa feesal sawara, te waxul ne dinaa feesal àjjana. Ci ay nit ak jinne. Te saa yoo jàkkaarloog sa borom subhanahu wa taala, soo nanguwul woon a wax, say cër ñooy seere. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaxmaluun. Cër bu ci nekk danaan man maa defoon lii. Soo nangut a wax, sa làmmiñ ne man maa sàccoon lii, sa làmmiñ ne man maa waxoon lii, sa làmmiñ ne maa defoon lii. Say loxo bu nangu la wax, say loxo ne man maa dugaloon fii sama nangam, maa dugaloon fii sama nangam. Lépp loo xam ne mas nga ko def ci àdduna rek, say cër dinañ ko wax boo nangul wax. Bu dee da ngaa nekkoon ci caaxaan, di nga ko yëg. Dina ko wax. Loo mën a nekk dinañ ko wax. Kon nag nañu xam li tax Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf te ñu def ko. Buñ ko defee moo ñuy jariñ, buñ ko defut loraange rek lañ ciy jëlee. Te bàmmeel kenn du ko bokk. Waaw. Loo am xarit, lu mu la bëgg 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 bëgg, wallaahi bu la suulijee du fa toog naan da lay wéttali. Dañuy gaawtu ngir dem, yow nga des fa ak kaman. Ñi la gënoon a jege ak ñi nga jàppoon ne ñooy say xarit, am na ci ñoo xam ne sax boo xasee ba faatu dañuy bëgg débranché wu ak yow, dañuy bëgg nga génn kër gi. Bu dee alal la, alal ja du la topp. Bu dee taar la, taar ba du la topp. Ñaata nit nga gisoon fii ñoo xam ne dañ leen doon yéem ci taar, ana ñu tey? Déggatoo leen. Ñaata nit nga gisoon fii ñoo xam ne dañ leen doon yéem ci alal, ana ñu tey? Déggatoo leen. Wax naa ko ma ne balaa ngaa xam ñàkk solo ko àddina dëgg, nga gis koo xam ne buy dox ñëpp dañuy yéemu ci taaram wala alalam. Nga xëy bis rek ñu ne la faatu na. Li muy njëkk ñàkk mooy aw turam. Léegi néew bi lay dégg. Néew bi. Ña nga doon tagg ak way, benn yitte la ñuy am, mooy alal ji mu fi bàyyi, nan la ñuy def ba am ci.
Ba séddoo ko.
Waaw. Waaye moom fàtte nañ ko. Ñi nga xam ne ñoo daan taxaw ci sab saal di xaar pour nga génn, ñooñu tey dañuy bëgg débranché wu ak yow ba buñ la gisati. Bi ngay dund ñoo daan topp sa ginnaaw naan la yaa fi nekk. Tey bi nga faatoo dañuy xool ndaka la ñuy débranché wu ak yow, ndaka la ñuy sorienté ak yow. Parce que léegi nekkatoo. Am na ci ñoo xam ne sax sa biir sarax Yàlla xam ne dañ koy politique. Moo tax ku nekk ci àdduna, jéem a defar sa tey balaa sa ëllëg di ñëw. Jaamul Yàlla, fi daawulal sa bopp. Ñaanalal sa bopp ngir nga préparer sa ëllëg, ndax nit ñi ñaanalatuñ kenn. Am na ñoo xam ne sarax léegi natt lañ koy def ak ndawtal. Dangay gis nit ku faatu, Yàlla xam ne ne dañ naan kii naan maa ndawtal 50 000, kii naan maa ndawtal 100 000.
Ci sarax.
Am na ñoo xam ne ci biir famille bi sax dañuy xëccoo xaalis bi. Kee naan maa war a am lee, kee naan maa war a am lee. Am na ñoo xam ne ci biir miraas bi dañ ciy xuloo ba di ci xeex. Et pourtant ki dem dem na.
Yorul woon ci àdduna lu ko doy. Te ñoom it mënuñu caa am lu leen doy. Ginnaaw yow xam nga ne, ginnaaw nag yow xam nga ne doo mas a yor ci àdduna lu doy. Te xam nga ne boo faatoo dañ lay dond. Nga la waaye defal lu baax balaa ngaa faatu. Ndax boo xasee ba faatu doo dikkaat. Te réccu day fekk jëf wees. Macha Allah.
Kàddu yi am na solo. Gaydel, te ba tey ci xew-xewu jamono yi, ndaw nan lay def ba mucc? Ab ndaw.
Waaw.
Bu bëggee mucc.
Damay wax ne xam-xam mooy xam sa bopp. Alal, doylu mooy alal. Xam-xam mooy xam sa bopp. Doylu mooy alal. Daraja mooy xol bu rafet. Nit ki loo bari xam-xam, bari xam-xam, bari xam-xam te xamoo sa bopp, xam-xam boobu du la jariñ. Nit ki loo bari alal, bari alal, bari alal te xamoo sa bopp, alal jooju te doylu woo, alal jooju du la jariñ. Nit mën naa yor lu dul jeex te amut, parce que dafa doyluwut. Nit yor lu néew, yor lu ne gàññi, parce que la ko Yàlla jox da koo doyloo. Loo bari daraja, bari daraja, bari daraja it te sa xol rafetul, sa daraja jooju amulul benn njariñ. Daraja mooy xol bu rafet. Parce que li gën a riis ci doomu aadama mooy nga yéene doomu aadama ba lépp lu mu am rek nga yéene ko ko. Nga rafetal sa xol ba lu népp, ba lu nit am rek nga yéene ko ko. Mooy li may wax chaque jour. Ma ne man ñett yi laa ëmbal jaam ñëpp. Ñett yi laa ëmbal jaam ñëpp. Muy yéene, yërmande ak cofeel. Lépp lu nit am yéene naa ko ko, te bu ma sañoon mu yokk. Yërmande laa am ci ñëpp. Lépp lu nit nekk su ma sañoon mu am ca tawféex, te képp ku nekkul ci lu baax bu ma sañoon nga ñëw ci lu baax li. Bu ma sañoon kenn du dem sawara. Waaw, cofeel it laa ëmbal ñëpp. Ki nga xam ne yéene ma lu baax sax, man lu baax laa ko yéene. Ki nga xam ne saa yu xëyee yitte ji mi am mooy ma torox, man su ma xëyee ma ñaanal ko mu yokk. Ñett yooyu laa ëmbal jaam ñi. Ndaw nag bu bëggee yokk, yii ma la wax da koy saxoo. Ndaw bu bëggee yokk day saxoo juróom yi. Day nangoo tuub, rafet njort, di sant, di muñ, tawat gu ko dal mu sant Yàlla. Gis nga fan nga war a gën a mën a tuubee? Mooy bi nga demee ba jàpp ne jaamu nga Yàlla ba jeex tàkk ci sa borom, foofu nga war a dàq tuubee.
Ci ndaw.
Ci ndaw. Rafet njort nag, na nga rafet njort ci lépp. Àdduna lépp ñàkk rafet njort moo ko yàq. Koo gis jàpp ne ku bon la. Koo gis xawi suturaam. Koo gis jëm koo yàq. Na ngay sant sa borom subhanahu wa taala ci bu la joxee ak bu la xañee. Ndaw itam bu munta muñ du mën a jariñu. Parce que àdduna moo toll foo xam ne bépp ndaw boo xam ne yaa ngi ci àdduna te mënoo muñ, wallahi doo jariñu. Faw ngay nangoo muñ ngir nga mën a atteindre say objectif. Parce que saa yoo xëyee gis lu la naqari loo xam ne mën na laa découragé wuloo. Waaye ana lan mooy tax nga mën a atteindre li nga bëgg? Mooy muñ. Looy loo sa borom subhanahu wa taala. Tawat ju la mën a dal nga delloo ko ci borom bi subhanahu wa taala.
Ci ndaw.
Faw ndaw saxoo yi ngir mën a jariñu ci àddina am. Macha Allah.
Gaydel, diggante waajur ak doom.
Waaw.
Wareef bi.
Waajur ak doom dafa sacré. Diggante waajur ak doom. Damay wax ne li gën a neex ci doom mooy bis bi nga xamee ni jël na alalam jox ko yaayam mu ñaanal ko. Mbégte mi ngay àndal doo xam sax nan la toll. Damay wax ne parfois sa waajur soxla dara, parfois sa yaay soxla dara, mu woo la: "Alu, damaa bëgg lii." Nga jox ko ko, ne ko: "Yaay, yónnee naa la ko," mu ñaanal la. Day am lu bari lum la wàcceel, sa xol dafay sedd. Bari na gone yoo xam ne Yàlla xam ne seen yitte rek mooy teral seen yaay. Xamuñu naaj, xamuñu seddaay. Bañ nañ ko sax ba daanaka góor ñu bari léegi dañ leen di wax ay góoru yaay, et pourtant ay góoru yaay lañ. Parce que yaay moo la taxawoo lu la kenn taxawoowul. Nangul ne góoru yaay nga. Lan mooy góoru yaay? Mooy ki nga xam ne maanaam dafa ànd ak yaayam. Sa yaay bu la taxawoo kay nangu la doon góoram. Yaay dalaa taxawoo fu kenn nekkul. Dalaa jàppale fu kenn nekkul. Moo tax yaay ak doom dafa jege. Moo tax parfois nga gis koo xam ne day ñàkk yaayam. Li muy dund ci xolam bu la ko waxoon, wallahi boo wéetee nga jooy. Ndax dina bëgg lu mu partagé, yaayam rek la ko mën a partagé. Dina bëgg lu mu wax, yaayam rek la ko mën a wax. Du gis kenn kum ci waxtaanal. Jafe-jafe àddina yi wër ko. Metti di wër ko.
Mu fees dell ak naqar. Ana kan la ci mën a waxal? Mooy yaayam. Yooyu nag bu demee ba ci biir day dem ba nga xam ne doo xamante sax fan nga war a jaar. Moo tax faaw ñuy gën a respecté suñu wayjur yi. Faaw ñu leen di gën a jox cër. Faaw ñu leen di gën a bàyyi xel. Te xam ne yaay dafa foor te kenn waru koo yeb. Ba mu lay jur kenn jàppalewu ko. Mettit bi mu dund ci yow xamoo nu mu toll. Saa yoo nekkee ci jafe-jafe ma ngi koy xalaat. Naqar boo mën a am moo la koy ëppale ci xolam. Yaay benn yitte la mooy doomam réussir. Baa xam nga ne yaay bu lekkut bu doomam lekkee day mel ne lekk na. Yaay lu biiram fees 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 te doomam lekkut wallahi day mel ne ku lekkul. Waaye lu mu ñàkk a lekk ñàkk a lekk bu doomam lekkee day mel ne lekk na moom. Am na yaay yoo xam ne xamuñu lal bu neex ndax seen doom. Am na yaay yoo xam ne xamuñu yër bu rafet ndax seen doom. Am na yaay yoo xam ne amuñu bànneexu àddina ndax seen doom. Du ñu tëdd, du ñu toog. 4 heures la ñuy yeewu sol seeni jaget lu mu sedd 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 dugg ci àll bi ngir bëgg njaboot gi lu ñu ñam. Boo lekkee seen xol sedd na. Boo amee tawféex seen xol sedd na. Boo solee lu rafet seen xol sedd na. Bonheur yaay mooy doomam nekk ci jàmm. Jigéen ñu bari da nga leen di gis ñuy reyante di kurti kurti, wallahi seenu njaboot rekk la. Waaye bu doon seen bopp sax daanaka mën nañoo toog. Moo tax gone yi nañu gën a respecté wayjur yi. Nañu gën a xam ne wayjur dafa foor. Xam ne kenn du ko caaxaanee. Macha Allah.
Gaydel, ci divorce yi laay ñëw. Sëy yu tas yi bari na. Ñu ci bari sax dañuy faral di wax naan jigéen ñi dañuy bëgg a toog rek dégg heure ménage, mais sëy taxu leen a jóg. Tey loolu divorce yi tey ban saafara la war a am loo xamante ni tey suñ ko doon def ñi nga xamante ni tey dañoo nekk ci néegu sëy yi, divorce yi dina xaw a wàññeeku?
Waaw, divorce moom li koy indi ci lu baree bare mooy manque de communication. C'est que ñaari nit bu ñuy sëy dañuy am communication boo xam ne dafa war a dox ci seen diggante. C'est-à-dire man gaw ma nit di sëy ak nit ba pare di déglu keneen koo xam ne mi ngi ci mbedd mi. Lu leen waxtaanee mën ngeen ko waxtaanee ci seen biir. Te am na ñoo xam ne lépp lu ñu dégg rek dañ koy gëm. Te wax naa ko ma ne loo dégg ci nit ki boo ko gënee gëm li nga xam ci moom, li nga dégg dalaa gënal. Nit mën naa suufeel boppam, waaye bu mu nangu kenn ku ko ci jàppale. Nit it mën naa woyofal boppam ba ànd ak ñëpp, waaye bu mu nangu kenn ku ko yeb. Bul woyofal sa bopp. Bul tuutal sa bopp. Bul xeeb sa bopp. Ndax Yàlla woyofalu la, tuutalu la, xeebalu la. Bul bañ it koo xam ne dalay tuumaal baa koy wax ci yow lu ñaaw. Waaye na nga fexe ba wax ju ñaaw jooju muy wax ak tuuma yooyu muy wax, bu nga ko mas a gis ci yow. Bul gis nit yi mukk ba jàpp ne yaa ko gën, wala ngay jéem a xawi suturaam, wala ngay indi ak mbañeel ci seen diggante. Na ngay bëgg ñëpp, na ngay suturaal ñëpp, na nga am ci yërmande ñëpp. Nit ki bépp mooy bu mu mën a def, bul jàpp ne mooy yooyu muy mooy yaa ko gën. Na ngay jooy say mooy yow, tey jooy say xëyib loo man, tey xool naka lay dindee ko. Képp koo gis ñaanal ko Yàlla mu baax. Te yow bu dee yaa ngi ci ak mbaax nga ñaan Yàlla, Yàlla saxal la ca. Ndax mujj gu rafet rek moo mat a ñaan. Nit nekk na fi nit ku baax ba war a faatu sensé nekk ci weneen yoon. Nit nekk ci lu bon ba war a faatu sensé nekk ci lu baax. Et parfois nit ki imaasam daf lay tromper. Parfois nga gis nit koo xam ne da nga naan kii ku bon la. Jëflante woo leen xamoo ko. Da ngaa gis nii rek imaasam ba koo sujet. Du ku baax, ku réew la. Day taxawaalu. Xamuloo ko dara. Nga gis nit koo xam ne amaana ma nga sol ab bolog dem ca jàkka ja, nga jàpp ne kii moo gën ñëpp. Fekk na la nekk ca xol ba du Yàlla, du yonent bi. Ak mbon képp la. Parfois nit ki ngay xeeb mën naa doon mooy ki lay gën. Parfois nit ki nga jàpp ne moo la gën mën naa doon koo xam ne yow yaa ko gën. Loolu nag dañ ko cee njàmbaasaaloon rek ci liñ doon kii. Waaye ci sëy bi lañ nekkoon. Ak lan moo tax Divorce yi bari.
waral divorce yi.
Nañuy suturalante, nañuy yërëmante, nañuy jàppalante. Damay wax ne sëy bu neexee jigéen la, waaye bu yàggee góor la. Gis nga góor gu munta muñ du yor jigéen.
Góor gi, góor ñi tam am nañ ci part.
Waaw, góor gu munta muñ du yor jigéen. Maanaam sëy bu neexee jigéen la, Waaye bu yàggee góor la. Góor bu munta muñ du yor jigéen. Góor bu mun a bu amul tolérance du yor jigéen. Góor gu amul sutura du yor jigéen. Parce que jigéen dafa am lu manqué ci moom loo xam ne góor rek ko ci mën a mottali.
Ñuy mottalante.
Su dee nag yow mënoo muñal jigéen, doo ko mas a yor. Kon pour mu yàgg faaw ku góor ki jàpp ci. Waaye bu neexee jigéen la. Ndax jigéen a mën a defar kër ba mu neex. Kër goo dugg ñu ne la kër ga macha Allah daa fekk jigéen nga baax. Waaye kër goo dugg fekk fa capar capar jaag lambar lambar ja daa fekk jigéen nga mënta sëy. Góor dafa am lu koy téye loo xam ne mi ngi ci loxol jigéen. Soo ko defee mën naa neex, soo ko deful nag jafe-jafe rek lay am. Kon sëy bu neexee jigéen la, waaye bu yàggee góor la. Kon faaw ku ci nekk rek di comprendre sa moroom, ñuy am équilibre pour li ñu bëgg ñu mën ko am.
Ngeen xaw a tolloo.
Waaw, mais bu dee ku ci nekk rek da ngay jaay sa moroom la nga ko ëppalee, sëy bi pour mu normal dafay jafe. Waaw, macha Allah.
Gaydel, ki nga xamante ni dafa woor ba ngoon, nit romb ko mu wax ci moom. Ñoo xamante ni dañuy woor ba ngoon, mais chaque jour ci waxu jàmbur la ñuy nekk te nee nañ dañoo woor.
Ah, loolu de jëw la, maanaam baaxut. Jëw nag yàqul koor.
Ko Kooram yàq na wala yàqul?
Yàqul koor.
Ah, jëw yàqul koor.
Jëw yàqul koor. Yàqul koor parce que loolu moom.
Tumaani nee na jëw yàqul koor. Kon kay garaawul.
Jëw yàqul koor, Waaye nag day wàññi yool. Maanaam lépp loo xam ne bu ñu la waroon defal 10 %, defaloo ko 1%, war nga ko moytu. Jëw moom baaxul. Jëw dafa baaxul ci koor ak budul koor.
Mais man nag, pour man nag dafa yàq koor.
Am non.
Ndax nga woor ba ngoon di wax ci nit.
Jëw yàqul koor. Loolu moom yàqul koor. Lu wér la, waaye nag day wàññi yool bi. Fi mu ne dafa am ñoo xam ne lenn la ñuy xaar. Mooy dafa am ñoo xam ne lenn la ñuy xaar. Mooy nit romb leen rek ñu commencé wax ci moom. Am na ñoo xam ne seen plaisir mooy nit sañse wala yor oto bu rafet wala romb leen ñu commencé ŋàppeeku. Xool ko, yére bi mu sol fu mu ko jëlee, da ko àbbu de boo demee. Daal lii mu sol, xool ko, wa daal lii 30 000 lay sol yi da ko mën a jënd. Luyeti na oto. Yow mi ngi lay romb di avancé de. Yow nga nekk ci ginnaawam di wax rek. Doo jéem a liggéey ci sa avenir. Nga topp ci avenir u jàmbur di wax. Am ñoo xam ne seen plaisir, seen bànneex mooy di wax ci nit. Fi mu ne lantinoor lañ duñ tee diw. Xottee ko rek. Moo tax am na ñoo xam ne jëru ñoo waxal de, loo leen waxal mu yaa ngi koy fekkaat ca mbedd ma. Boo leen waxoon ne kee bopp bi taq na suuf sax, buñ demaatee kee da nee na kee bopp bi daa taq suuf, mënuñu koo téye. Lu baax nag moom arrangé wu leen. Waaye lu bon moom saa yuñ ko gisee rek dinañ ko génne. Moo tax nag ma wax ne àddina boo fi bëggee noppalu, bul wax kenn nii nga mel. Waaye fexeel ba koo jëflanteel mu bëgg a mel ni yow. Wut ay connaissance ngir ñu jariñ la, xamal ni wut ngërëmul Yàlla da koo gën. Ndax kenn mënu laa jariñ te amu ci nga ndigalu Yàlla. Àddina benn fan la. Démb weesu na, suba dikkagul. Yaa ngi ci tey, fexeel ba tey jag. Kon nit ki lépp loo xam ne da koo romb na bàyyi mu jàll. Waaye lépp loo xam ne mi ngi ci kanamam te mu mën cee jot, na focus ci loolu, fexe caa jot. Fexeel ba sa tey jag. Ndax sa tey mooy defar sa ëllëg, waaye sa ëllëg mënta defar sa tey. Li nga romb noo koy defaree? Sa démb, sa suba mënta defar sa tey, waaye sa tey moo mën a defar sa suba. Kon yow fexeel ba tey jag rek. Jag nag du leen lu dul baax. Baax mooy jag. Baax mooy réussir sa àddina. Loo mën a am ci àddina te baaxoo, amoo dara. Loo mën a ñàkk ci àdduna te baax nekk ci yow, am nga lépp. Nit mën naa am lu ne gàññi te amul dara, ndax xolam moo rafetul. Nit amul dara, Yàlla xam ne ne am na lépp ndax xolam moo rafet. Xanaa xamoo ne bu sa xol rafetee, Yàlla xam ne ne boo xëyoon lekkoo sax, bu nit amoon ay milliards da nga ko koy yéene. Loolooy am. Sa jëmm kii ñaan nekku ci. Sa xol dafa laab ba nga xam ne lépp lu nit am rek nga yéene ko.
Mooy ki nga xamante ne rek jàpp na ne moom rek a war a am.
Waaw, ana lu gën a kawe loolu? Dafa am ku waxoon, laajoon benn borom xekk ma ne ko: ana lan moo gën a yaatu géej? Mu ne ko xol bu doylu.
Xol bu
Xol bu doylu, xol bu doylu. Mu ne ko géej li muy yaatu yaatu ak li muy bëri koom-koom, xam nga est-ce que xam nga ne géej li ci nekk ci koom kenn xamul nu mu toll? Ci secret yoo xam ne tey bu ñu ko génnee woon kenn xamul nu mu toll. Waaye nee na xol bu doyloo gën a yaatu géej. Sa xol dafa war a doylu. Bul gis nit mukk ba mu fëkk sa bët. Bul gis nit mukk ba jàpp ne li mu am tey yow da nga ko war a am.
Juróomi baaraam yi dañoo tolloo. Wërsëg yi noonu la mel. Bii mënta fexe ba tolloog bii. Bii mënta fexe ba tolloog bii, bii mënta fexe ba tolloog bii. Yow mënoo fexe ba tolloog waa ji. Wërsëg mënta nekk. Dañ laa bind bind la, ndab yi tolloowuñ. Li jëwriñ ji war a am, yow waroo ko am. Yow li nga war a am, moom waru koo am. Moo tax nit booy gis rek muy jàpp ne nit a yor wërsëgam, daa xamul àddina, xamul Yàlla. Te dafa desee gëm suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye li nga war a jot mun ma ci dara. Yow li kee war a jot mënoo ci dara. Ku ci nekk doxal sa dox. Waaw. Muy loo xam ne nag lu am solo la. Waaw. Moom daal lépp loo mën a nekk ci àdduna, boo ci bëggee jëriñu, comme li ma wax léegi, bul wax kenn ni nga mel. Waaye fexeel ba koo jëflanteel mu bëgg a mel ni yow. Am na ñoo xam nag loolu moo seen yitte, comme li nga wax léegi. Saa yu ñu xëy rek ñu ngi wax ci nit lu ñaaw. Macha Allah.
Gaydel, ki nga xamante ni jàpp na ni moo gën ñëpp.
Maanaam saa yoo demee ba jàpp ne yaa gën ñëpp rek, jàppal ne yow àddina xamoo ci dara. Damay wax ne ñett ñi du ñu jëriñu ci àddina.
Muy ñan?
Ki jàpp ne moo gën nit ñi du jëriñu ci àddina. Ki jàpp ne moo ëpp xam-xam ci àddina du jëriñu ci àddina. Ki jàpp ne lim yor kenn yor ko du jëriñu ci àddina. Gis nga, boo demee ba jàpp ne li nga yor kenn yor ko ci àdduna rek, maanaam utal nga limite ci sa bopp ci nit ñi. Te it maanaam ko fi mu ne jàkkaarloo nga ak suñu borom ngir concurrence ak moom. Parce que li ma tax xam mooy yow li nga am, suñu borom defloo ko lu war a tax mu jox la ko. Pourtant am na koo xam ne Yàlla lay xëyal di ko gontul. Saa yu xëyee mi ngi ci téereb Yàlla bi. Am na ñoo xam ne dañ leen yóbbu lu ñu lekk pour ñu mën a lekk. Pourtant alxuraan la ñuy jàngale. Kon boo jàppee ne yaa ëpp nit ñi, yaa ëppale nit ñi rek, kooku yow mënoo jëriñ ci àddina. Lan mooy jëriñu ci àddina? Mooy loo mën a yóbbu ëllëg yowmal xiyaam pour mu mën la faa jëriñ. Loolu rek kay jëriñ ci àddina. Soo jàppee ne nag maanaam koo gis yaa ko gën, mënoo jëriñu it ci àdduna. Ki gën a oyof xel ci àddina mooy ki jàpp ne képp ku mu gis moo la gën. Ki gën a oyof ci xel ci àdduna mooy ki jàpp ne képp ku mu gis moo la gën. Soo demee ba jàpp ne yaa gën ñëpp rek, yow maanaam mën nañoo wax ne sax yaa ngi mala yeeyam doo nit. Ki ëpp xam-xam ci nit ñi mooy ki nga xam ne am na xam-xam te saa yu toogee mel ni ku amul xam-xam. Waaye ki gën a ñàkk xam-xam ci nit ñi mooy ki nga xam ne daa bari xam-xam ba nga xam ne fépp fu mu toog rek jàpp ne moo war a wax.
Foogoon na ne moo xam lépp.
Ku dul diglu doo jariñu. Ku dul diglu doo yokk. Ku dul diglu doo am xam-xam. Nit mën naa jàng ba ne ar ñëw, benn xale bu ndaw wax loo xam ne mën na cee jariñu àdduna, mën na cee jariñu àllaaxira. Nit jàng ba ne ar ñëw, munta wax loo dégg. Ndax dafa naw xam-xamam ba mu ëpp. Te nit ku naw boppam du mën a jariñu. Te nit ñu baree bari loolu moo leen Da ngay gis koo xam ne day am xam-xam ba mujj naw boppam, am koo xam ne day am xaalis ba mujj naw boppam.
Naw seen bopp.
Kon kooku léegi naka lay mën a jariñoo ci àddina? Faw nit ki xam boppam, bañ a naw boppam ngir mën a jariñu ci àdduna. Waaye boo nawee sa bopp doo mas a jariñu. Ndax kuy naw boppam day xeeb nit ñi. Kuy naw boppam day jàpp ne képp ku mu gis moo la gën. Kuy naw boppam day naw xelam ba mu ëpp. Ndax day jàpp ne képp ku mu waxal rek moo la ëpp xel. Xam nga kan moo gën ci nit? Ki nga xam ne dafa am xel, man koo jariñoo ba pare di ci dox, di ci def njariñ. Àddina nag ñett ñi ñoo fi nekk. Mooy ki Yàlla jox xel, may ko alal, mënu koo jariñoo. Ak ki nga xam ne amul xel waaye dafa am alal te ku ko gis jàpp ne am na xel. Ak ki nga xam ne amaana sax amut alal waaye am na xel mu sell, ba pare mën koo jariñoo, ba pare noppi ak moom. Koo ko gis jàpp ne xamul dara. Moytul ma kooku. Mën na laa jëriñ ci àdduna, jëriñ ci àllaaxira, mën na laa def loolu te yow doo ko yëg. Yaa ngi gis nit ci mbedd mi mooy dox di dem, nga romb ko xeeb ko lool ngir mbubb mu oyofam. Pourtant mën naa defar sa àddina, defar sa àllaaxira. Te ñun Sénégal dañoo gaaw ci xeeb nit. Gis nit di ko reetaan, xamoo kan la, xamoo lu Yàlla def ci moom. Yow nga am sa tumuranke xel rek jàpp nit di ko xeeb. Jàpp nit di ko tuutal, xoolal kii di dem na mu mel. Première da ngaa xeeb Yàlla, ndax lu Yàlla bind nga xeeb. Amaana di nga xeeb koo xam ne Yàlla def na ci moom loo xam ne bu la tàll, boo tàllaloon say loxo mu ñaanal la, mën ngaa defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Est-ce que am na koo xam ne dafa yoroon lu bari, xam nga lan moo ko xañ? Xeeb nitu Yàlla te xamul ne nitu Yàlla la. Mu dugg ci bitigam, mu jàndi ko, sànni ko, yëf ya commencé yàqu, gisatul waaja. Am na koo xam ne yorul woon dara, benn kaasu ndox bu mu joxoon benn waay boo xam ne dafa nekkoon ci mbedd mi. Koo gis jàpp ne ab dof la, ndox moom mu ko joxoon, barke ba mu ko ca ñaanal moo ko topp ba nii ay sëtam dañoo am xaalis. Parfois nga gis nit jàpp ne mënu laa jëriñ, fekk moo lay jëriñ.
Kon nit warta xeeb nit. Waaw. Macha Allah rabbi.
Gaydel, góor bi nga xamante ni dafa fonk jigéen ak góor bi nga xamante ni dafa dëkkee di toroxal jigéen, ñu mujj bi.
Waaw, damay wax ne jigéen Yàlla moo ko teral. Ku ko teral ci teraanga rek ngay dëkk. Jigéen Yàlla moo ko teral, te képp ku koy teral rek ci teraanga ngay dëkk. Ñun nag Sénégal, góor ñu baree bari xamuñu teraanga. Da nga gis góor goo xam ne day ànd ak jigéen mu jikko lool, macha Allah. Ñoom ñaar ñuy ànd di jukko ko daanu, di def lu ne, waaye bu commencé am rek maanaam day bew, bàyyi xale bu jigéen bi. Te gis nga, damay wax ne ñaari nit suñu àndee, kenn ki di teral soxnaam, kee teralul soxnaam, at mu jot kee tabax ay kër, di dawal ay oto yu rafet, te yow doo dawal. Baa xam nga ne jigéen gu baax day yokku góor. Moo tax góor gu ne war na di teral soxnaam. Góor gu ne war na di jàppale soxnaam. Loo am bokk ak moom. Mais dangay gis góor goo xam ne sàmba alaar la. Day war a joxe biir këram dépense. Du fa bàyyi dépense. Génn ci mbedd mi di may ay xale yu jigéen 200 000. Du waxtaan ak njabootam, du waxtaan ak soxnaam. Te bu génnee mooy géwalu koñ bi. Bu ñëwee ci kër di tàng tàngul, di aalu aalulu, bu kenn wax ak man. Te bu génnee ay xale yu ndaw, xale yu jigéen yoo xam ne ay 500 la ñu am, ñoo koy way di loo muy fecc ci seen kanam. Di pasar pasaree sa alal ci biir ci mbedd mi, te pourtant ci biir kër gi sa soxna ma nga fa, lu mu sol sax daanaka du ko am. Sàmba alaar. Ku koy def nag du am mujj gu rafet. Góor guy toroxal jigéen, wallaahi du am mujj gu rafet. Xanaa ko ma ne dañ koy suturaal, di ko yërëm, di ko jàppale, di ko taxaw, yiir ko. Parce que dafa am lu manque ci moom loo xam ne góor a ko war a mottali. Te ndeysaan dafa am jigéen ñoo xam ne saa yu ñu amee métti rek daanaka seen àdduna day tukki. Dañuy affaire, dootul xamante kan lañ war a waxal. Ba métti yooyu day jàpp seen xol, dañuy wéet, dañuy wéet di jooy rek. Et pourtant seen borom kër ma nga ca buwaadee, ma nga ca auberge di taxawal, di ànd ak ay jigéen. Moo tax wax naa ko ma ne wallaahi bari na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci biir néegu sëy, sëyatuñ ngir seen borom kër, waaye seen njaboot rek la ñuy sëyal. Parce que ka ñuy sëyal moom amatul benn importance ci seen kanam. Ndax yoru leen, yiiru leen, jàppalewu leen. Waaye njaboot gañ fa am rek la ñuy sàmm. Kon góor bu bëggee yokk, su bëggee am avancement, nay suturaal jigéen, na koy yërëm, na koy jàppale, macha Allah.
Gaydel, too tey ci weeru koor gi am yi day feeñ. Parce que ki nga xamante ne tey amul lu mu dressé table am, am na différence ak ki nga xamante ne tey day teg benn mburoom, am benn kafeem. Différence bi day am, te tout le temps gars yi dañ koy affiché ci Instagram beeg WhatsApp beeg yooyu. Est-ce que loolu am na solo ci weeru koor?
Waaw.
Tumaane.
Loolu moom dafa am solo, te sénégalais, wax naa ko léegi, dañoo bëgg wanewu. Dañoo bëgg wanewu. Ba ku ci nekk rek lu nga am rek da nga koy wan sa moroom.
Waaye est-ce que loolu am na sens?
Amul benn sens. Waaye nag li am solo rek mooy li may wax rek ma ne boo bëggee sutura, bul bari jàmbat. Boo bëggee garder sa ngor, bul ñee kenn ndax alal. Boo bëggee nit ñi sopp la nag, loo am da nga koy bokk ak ñoom. Te lu ñu am nga yéene leen ko. Ànd nag li koy yàq mooy tege lu ñu mënul ak gàntu lu ñu mën. Mbubb moo xool jékkul ci sab der, bul ko solal sa mbokkum jullit. Àddina nag ku doyluwul doy du yomb ko, ku maanuwul gàcce miin ko, ku ñàkk teggin Yàlla sori ko. Fi jamono toll, doylul ndax moo lay jëriñ. Parce que boo doylul rek di nga ñàkk sa ngor. Parce que saa su ne nga gis yoo xam ne boo ci jaaree mën nga am, waaye an lan mooy tax nga bañ caa jaar mooy téye sa ngor.
Ànd ak sa ngor.
Da ngay gis koo xam ne benn mburu la am, xeeb mburoom, dem di topp ñeneen ñoo xam ne amaana amuluñ ko sax importance. Li nga am doy.
Parce que da ngay gis ki dressé la mu dressé nekk sa xel.
Waaw.
Te yow amoo ko.
Léegi nag yow, léegi lan moo lay muccal ci yooyu mooy doylu. Doylu moo lay muccal ci yooyu. Soo doyloo, lu nit mën a am du fëkk sa bat.
Dëgg la.
Wax naa ko ma ne soo doyloo, milliard boobu moom du tuuti ci yow. 100 francs yow moom it du rëy ci yow. Milliard boobu moom it du rëy ci yow, 100 francs yow moom it du tuuti ci yow. Nga néewle ak nga barile, na nga sant sa boroom. Te xam ne Yàlla jox na la lu sa moroom bëgg te amu ko. Ndab yi bokkuñ, du ñëpp war a am. Wërsëg yi tolloowuñ, du ñëpp a war a jot.
Parfois lii nit ki di def ay at mënu cee am, nit day ñëw def ko weer am ci lu ne gàññi. Parfois nit def lu ne mënta réussir àddinaam, nit ñëw def lu yomb réussir àddinaam. Yàlla tëralee noonu ay mbiram. Wërsëg yi yemuñu. Te àdduna sax bu ñëpp amoon nag du neex. Ñee dañuy am, ñee ñàkk. Kon nag li la Yàlla jox, na nga ko ko santee. Li nga amul nga muñ ko. Saa yoo xoolee ci mbedd mi, gis ñoo xam ne li nga am ñi nga ne siiwa ko gàññi pour am loolu noonu. Pourtant yow am na lu la Yàlla jox. Te loolu. Macha Allah.
Ngay del, yaakaar naa ni temps bi dañoo xoj, heure bi dafa gaaw. Weeru koor moom heure bi day gaaw. Lan ngay tàggatoo amee internetu Sans Limites yi? Ñi nekkoon nag mu nekkoon mbégte ak joie di la dalal ci suñu plateau Sans Limites. Waxtaan bi nekk waxtaan bu am solo. Man nag nee naa la du ma doyal ci yow su ma dee waxtaan fi ba suba, mais temps bi moo na xoj. Lan ngay tàggatoo amee internetu Sans Limites yi?
Macha Allah, kontaan naa, sant naa bu baax. Am naa mbégte it bu wér a wér. Di rafetlu jotaa bi, macha Allah. Di wax ne ñu ngi siyaare gaa yi nga xam ne ñoo
régie bi, ñoo nekk ci régie bi.
Sahara moom sama doom la, waaye daa ñàkk taalibe. Doom ju ñàkk taalibe moom kenn mënu ko wax.
Ibaadu la.
Mooy ibandi la nga ibaadu.
Ibaadu la.
Ibandi. Ñoo xam ne Du dara.
bàyyi tooñ.
Dama bàyyi, waaye sant rek. Nga wax ne rek bu ñuy ànd rek ñu ànd ci jëmmi Yàlla. Loolu mooy wax ne di koy naa fekk ñett yi la. Koo xam ne bu waxtaanee fen, bu joxee rendez-vous faussé ko, buñ ko wóoloo mu wor. Ab jullit nag ñaari jukko yi du dee ci moom, muy rëy ak ñaaw jikko. Jullit bu ne da ngaa war a rafetal sa diggante ak sa moroom. Jullit bu ne da ngaa war a saxoo ci lépp loo xam ne ak mbaax la nga di ca nekk. Ab jullit warut a tàmm ay fen. Ab jullit warut a tàmm lépp lu mu gis rek dugg ca. Foo mën a nekk na ngay rafetal. Lépp loo xam ne lu baax la na nga ca nekk, lépp loo xam ne lu bon la nga moytu ko. Lu bon loo def it na nga xam, na nga fexe ba lu baax far ko. Soo ko defee di nga jëriñu sa àdduna, di nga jëriñu sa àllaaxira. Am nañ mbégte bu baax. Sant nañ leen yéen ñëpp.
Kàddu yi am na solo Gaydel borom Touba Touba fakal, macha Allah. Nee naa la yow frère nga, lépp nga, te kër gi sa kër la. Heure bu ma la wooyee rek gis naa oyof bi ak Baye Fall gi nga doon, da ngay ñëw wuy si ma, macha Allah. Amee internetu Sans Limites TV, mbégte la àndoon ak yéen ak joie ci li nga xamante ne mooy sama plateau ndogu ak Sans Limites. Du ma ci wéet benn yoon nag, maa ngi ànd ak sama doom Toumani Babacar, ah Touba fakal, macha Allah. Di leen jox dig daje ci beneen waxtaanu katu xam-xam ci Sans Limites TV. Nee naa leen ci weeru koor gi lépp loo xamante ne rek bëgg ngeen ko muy seen joie, dinaa leen ci doxal. Man seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Dig daje ci beneen waxtaanu kat diine ak Sans Limites.
Incha Allah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنة.